Billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu nasiha insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ta'isa abdu dunya wa abdu dirhami wa abdul xamisati, wa huwa du'aun minhu sallallahu alayhi wa sallam ala man taraka amal al axira bi amali dunya. Maanaam lii ñaan la woon boo xam ne yonent bi da ko daan ñaan, di ñaan Yàlla musal la nga bañ a nekk jaam ak àddina, wala jaam ak xaalis, jaam ak dërëm, wala jaam ak mbubu yére. Mooy li ñaan la boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon ñaan. Fexeel rek ba bul nekk mukk jaam ak àddina. Waaw, bul jaamu àddina, bul jaamu xaalis, waaye bul jaamu itam yére. Te nag foofu la jamono ji toll. Jamono ji dañoo jël doomu aadama yi affaiblir leen ba nit ñi gëmatuñ lu dul alalu àddina, gëmatuñ lu dul àddina, waaye gëmatuñ lu dul colka itam. Ku la respecté ci loola lay respecté, ku lay yëkkati ci loola lay yëkkatee, ku lay naw ci loola lay naw. Te bariyaat na nga gis sax koo xam ne mu ngi sañse ba rafet, waaye fekk na borom sagar bu dend ak moom du moroomam sax ci Yàlla. Moom la Baay di wax ne rubba zi timrayni, dégg nga, law aqsama, dégg nga, abar. Bari na borom sagar yoo xam ne buñ gëñee ci Yàlla rek Yàlla def la leen daal di gëñ, te fekk borom sañse baa ngi toog seen wet te mënul dara ci Yàlla subhaanahu wa taala. Kon Yàlla mbiram nekkut ci sañse ga yu demee noonu. Bu dee ci wàllu xaalis bi itam àddina fa la toll tey. Dem nañ ba ñuy diriger àddina bi, pour ñoom xaalis moom mooy li war a doxal yëf yi, xaalis mooy li war a yor yëf yi, ba lépp luñ bëgg a def rek ci xaalis lañ koy defee. Dégg nga, mu ngi mel ni tey góor jigéen ñi ñu bëree ci àddina bi, xataa Sénégal ñu ngi leen di imposer affaire ngóor jigéen su fekkee ne bëgg nañu financer leen. Yaa ngi dégg, waaye su fekkente ne respecté wuñ loolu, américains yi nee na ñoom dinañ arrêté seen financement. Kon yaakaar nañ ne àddina bi xaalis daal lañ ci war a jaamu. Yaa ngi dégg, loolu itam nañ ci bàyyi xel parce que foofu la àddina bi toll. Dégg nga, léegi nag ki nekk jaamab xaalis kooku mooy nangu ñu ngi koy manipuler ci xaalis, waaye fexeel ba bu la kenn manipuler ci xaalis, parce que xaalis dafay jeex. Yaa ngi dégg, yére yi itam naka noonu, yére dafay jeex. Dégg nga, bari na koo xam ne dañ koy tàmmal colka, solul lii, solul nangam, solul nangam, mu sañse ba macha Allah, bu génnee àdduna bi topp ko yuxu diw, gis ngeen lim sañse diw nangam ak nangam, ngay jeexu, fekk sa nguur gi nguur ak yére la, bis boo ko ñàkkee nguur gi daanu. Kon wutal Yàlla mi dul jeex, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baqin, loolu la waxoon. Li ngeen am dafay jeex, waaye li ma am man Yàlla moom mooy liy des. Te yonent bi doon ñaan jaam bi Yàlla musal ku mu nekk jaam ak àddina, wala jaam ak dërëm, wala jaam ak mbubb. Dégg nga, mu ne wa huwa du'aun minhu sallallahu alayhi wa sallam, ñaan la bu jóge ko ci Yàlla, dégg nga, bu jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala man taraka amal al axira, ci ki nga xamante ne dafa bàyyi liggéeyu àddina, liggéeyu alaxira bi amalu dunya, ci liggéeyu àddina. Xam nga lii yëpp liggéeyu àddina la. Dégg nga, mooy nekk jaam ak àddina, nekk jaam ak xaalis, nekk jaam ak yére, kooku liggéeyu àddina la. Dégg nga, ki nga xam ne toll na foofu nag, yonent moom la doon ñaanal ngir mu bañ a bàyyi liggéeyu àllaaxira bi, te mooy jaamu Yàlla bi, dégg nga, ci liggéeyu àddina bi. Dégg nga, maanaam mu remplacer liggéeyu àddina bi ci liggéeyu àllaaxira bi. Aw taraka amalu dunya bi amalil axira, wala mu bàyyi maanaam liggéeyu àddina bi ngir liggéeyu àllaaxira. Masalan, mu waroon a liggéey àddinaam itam ngir lu mu dundee. Dégg nga, mu topp rek jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla gi, jaamu Yàlla ba bañ a topp liggéeyu àddina bi itam ci la bokk. Bul yaakaar mukk ne itam Dinañ la wax ne na nga liggéeyal Yàlla, na nga liggéey, na nga jaamu Yàlla, dëddul àddina ba waroo liggéey loo dundee, waroo liggéey loo yore sa bopp. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga diglewul loolu. Am na ci hadisam bu mu waxee ne na nga liggéey ba mel ni doo dee, dégg nga, waaye na nga jaamu Yàlla itam ba mel ni suba ngay dee. Kon ñaar ñooñu ñoom ñoo bokk, dégg nga. Bul wax rek dama dëddu àddina rek too rek di kàcc kàcc kurusal ak comme am demba si rek. Yaa ngi dégg lu ñu wax rek nga naan nga génn di jeexu jeexu lu naan ñu naan suufiyanke la, dafa toroxloo, dafa dëddu àddina. Déedéet, du loolu mooy dëddu àddina. Dëddu àdduna mooy jaamu Yàlla rek, sa xol bi nga def ci Yàlla mu fees dell ak Yàlla. Mën nga sañse xol bi fees dell ak Yàlla, comme mën nga ñàkk sañse itam fekk xol baa ngi fees dell ak Yàlla. Waaw, kon na nga boole ñaar yooyu yëpp. Waaw, na nga boole liggéey, yaa ngi dégg, ci àddina, dégg nga, ngir àddina, waaye na nga boole itam liggéeyal àllaaxira ci àddina. Waaw, loolu na nga ko boole. Moo tax falaa yambaxi, du war, du jaadu ihmaalu ahadi amalayni, maanaa ngay jéem a doyadal, dégg nga, ñaari jëf yooyu noonu, koy jéem a sànni, waaw, wala di ko négliger. Bañal loolu, bu ko négliger mukk, bu négliger benn ci ñoom ñaar. Waaw, wala taawilu alayhima wa innama yaamaluhuma bi amri rabbihi. Mu ne ndax ñoom ñaar ñëpp dang leen di liggéey ngir, dégg nga, sa ndigalu boroom, sa boroom moo la ko digal, dégg nga, sa boroom moo la ko digal. Wa huwa mustahlikun fi hadrati rabbihi biha. Mu ne parce que jaam bi, dégg nga, ci loolu lay xalkoo, yaa ngi dégg, ci xadraay boroomam bi, liggéey àddina ba jeex tàkk ci moom, waaye liggéeyal àllaaxira itam ba jeex tàkk ci moom. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xujiba naaru bi shahawaati. Waaw, maanaa safara ñu ngi ko xiiree ay bànneex. Waaw, safara dañ ko xiiree bànneex. Moo tax bëri na koo xam ne day topp bànneex rek, nga naan ko moytul bànneex bi, bàyyil bànneexu àddina yi nga topp, waaye pour mu bàyyi ko mu nekk lu jafe. Waaw, parce que bànneex, xam nga olof yi dañuy wax ne lu neex du doy. Waaw, waaye boo moytu topp lu neex, lu neex, lu neex, bu yàggee da ngay topp yoonu neex, ndeke yoon bu neex bi safara la la jëmee. Ngay dem ba yàgg na surux ci biir, ne xëy rëccu na, xëy su ma xamoon, fekk yow yaa toppoon lu neex li. Waaye du lu neex lu nekk, yoon bu neex bu nekk itam moo la jëmee safara. Am na yoon boo xamante ne neex na lool, waaye aljana la ne. Waaw, te loolu mooy yoonu Yàlla, dara dàqu ko. Waaw, Yàlla dara dàqu ko. Wax na ne waa aljana buñ duggee aljana, mu ne naa leen feeñu benn géndeeku, dinañ dem ba suñ ma gisatul ci aljana ji, seen aljana ji dina naqadi ba mel ni du aljana sax lañ nekkoon. Kon Yàlla dàq fuuf aljana, nga bàyyi ci xel. Yontu sallallahu alayhi wa sallam mu ne xujibati naaru bi shahwaati, maanaa safara dañ koo xiiree, dégg nga, ci ay bànneex, ci shahwaat, ci ay bànneex. Kon nañ ci bàyyi xel, foo fekk nit ku bëri bànneex rek, yaa ngi dégg, bëgg àddina lool, bëgg jigéen, bëgg xaalis, bëgg, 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 gis nga, ak yu demee noonu rek, xam ngeen yéen a ma gën a xam, dégg nga, na nga xam ne yooyu noonu dañ koo xiiree safara. Boo ko toppee bu yàgg rek nga surux ci biir safara. Mu ne wa hujibat aljannatu bil makaarihi, mu ne waaye aljana dañ koo xiiree moom ci yuñ sib yi. Waaw, yuñ sibi lañ xiiree aljana. Moo tax waxtu woo bàyyee yuñ sibi rek, dégg nga, nga daal rek tàbbi aljana. Moom la Alxuraan naan, dégg nga, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. Dégg nga, ki nga xamante ne ragal na boromam, ragal na maqaamaay boromam, mu tere bakkan bi bànneex yi, yaa ngi dégg, mu ne fa innal jannata hiyal mawa, kooku aljana moom mooy wàccuwaayam. Waaw, ñu bàyyi ci xel kon ne bànneexu àddina yii, dégg nga, moom lañu xiiree safara. Waaw, boo ko toppee da ngay dem ba yàgg nga surux la, gis ne yaa ngi biir safara. Waaye aljana itam ñu ngi ko xiiree mboolem yi nga xamante ne dañ koo sib, dañ koo bañ, yaa ngi dégg, boo ko bàyyee rek nga dugg aljana. Fa shahwaatu ittibaaul hawa walaw bi xalaalin wa taatin. Dégg nga, mu ne bànneex yi nag mooy topp bànneex rek. Fa shahwaat mooy shahwaat yi, bànneex yi. Ittibaaul hawa maanaam topp lu neex rek la, topp bànneexu bakkan rek la. Walaw bi xalaalin wa taatin, mu ne donte lu dagan la nag ak topp Yàlla itam. Waaw, mu ne wal makaarihu, mu ne yuñ sibi, dégg nga, takaaliful islamiya, loolu moom Takaalifu islaamiya la, maanaam islam moo ko joxe, moo ko junju, moo ko def takaalif, maanaam kilifteef. Waaw, moo ko jox kilifteef lañ ko def ci islaamiya. Baa lii dañ koo sib, bàyyi lii dañ ko dafa xaraam, ba moytu ko lii nangam a nangam, yooyu ay takaalifu islaamiya la, bàyyi ci xel. Wa qaala alayhi salaatu wasalaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wallahi maa ngi gën ci Yàlla ne laa faqra axsha aleykum, man ragaluma leen ñàkk. Waaw, yéen jullit ñi du ñàkk laa leen ragalal, walakin axsha aleykum an tubsata aleykum addunia. Mu ne waaye li ma leen ragalal mooy ñu jox leen àddina, Yàlla tàllal àddina ci yéen, ubbi seeni wërsëg, jox leen alalu àddina. Mu ne kama busitat ala man qablakum fatanafasuha. Mu ne comme ni nga xamee ne tàllaloon nañ ko, joxoon nañ ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiitu woon ci alal ak nguur ak lépp. Yaa ngi dégg, ñu daal di jëlee loolu nag di ko bànneexoo ñoom, di ko jaayee nguur. Lu mel ni ki Firawna, dégg nga xamante ne dem na ba alalu àddina ak nguur moo ko yóbbee mu naan ana rabbukumul aala, man maay seen Yàlla bi gën a kowe. Waaw, Yàlla amul bu gën a kowe ak bu gën a suufe. Ba mu waxee bi gën a kowe rek la génne, la dugg ci kiiraay yi. Waaw, comme mel ni ki Namruz Ibnu Kanaan ak ahlu Samud, ñooñu nga xamante ne ñoom itam daanaka seen pale bi ay or lañ ko doon tabaxee, dégg nga, ak ay jamaa, yaa ngi dégg, ak ay marbre, loolu lañ tabaxee woon ak xaalis, loolu lañ tabaxee woon seen pale yi. Yore nguur yu rëy, waaye gis nga leen tey anañu. Dégg nga, ci tafsir alquran da ngay dégg seen xissa wala leen ci téere taarix, parce que dañ leen joxoon àddina, wërsëgal leen ñu bew. Moo tax bëri na koo xam ne alal su la dikkalee nga bew. Loolu jàng nañ ko rek lu yàggu ci Saalabata. Nañ bàyyi xel ci loolu, parce que Yàlla moom mooñaale loolu alal. Ku Yàlla dimbale dëgg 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 moom mooy am alal te du bew. Waaye bëriwaat na ku am alal ju bëri, wala am xam-xam bu bëri, wala am mbooloo mu bëri, wala am nguur rek, Yàlla daf lay jëñax ci mbewte. Lu tax? Parce que ju maqaama yooyu Yàlla daf ko mooñaale ak sàngara ak mbewte. Yàlla daf ko mooñaale ak sàngara ak mbewte. Loolu nañ ci bàyyi xel. Su fekkee ne am nga alal rek nga yaakaar ne yaa gën nit ñi, wala yaa man nit ñi, wala yaa ëpp doole nit ñi, déedéet, tax na ngay bew seen kaw. Loolu waroo ko def. Su fekkee ne dañ laa jox xam-xam, nga yaakaar ne yaa mën nit ñi, yaa gën nit ñi, commencé di bew, buñ lay woo téléphone doo leen faale, yaa ngi dégg, kenn ku ne nga koy sous-estimer, déedéet, loolu itam Yàlla daf koy tere. Su fekkee ne mbooloo daf la topp, mbooloo mu bari lool, macha Allah, lépp loo bëgg ñu def ko, boo tisoolee sax ñu ne daw ne yarhamukallah, yaa ngi dégg, lu nekk rek ñu ngi la koy defal, tax na nga yaakaar ne yow yaa gën ñëpp, déedéet, loolu itam Yàlla daf koy tere. Déglul Abu Hasan Chadali radiyallahu anhu mi nga xam ne, dégg nga, benn bis dafa toog mu tiim mbooloo mi, mbooloo mu baree bare bari ñoo doon toog ci ronam, mu toog ci ngàngunaay gi ci kaw, mu ne mbule mbooloo mi, bis bu ma demee ba yëg lu yem ni misqaala zarra, lu yem ni pepp suuf ci sama xol bi ne maa leen gën, mu ne Yàlla na Yàlla rikki ma ba mu mel ni dàll yi may sol ci suuf. Subhanallah, loolu kenn ku nekk war na ci jàngate, radiyallahu anhu. Dégg nga, ak nguur waxuma sax dalay yóbbee mbewte, waaye ndof gi mu lay booleel doomu aadama lu ko expliquer, da ngay def carrément. Politiciens yi nag, nguur dafay dofloo nit, da ngay dof. Waaw, loolu nag ku ragal Yàlla dëgg-dëgg moom la ñetti maqaama yooyu mën a dikkal te fekk mu ràññee leen, parce que dina xam ne lii du sama melo waaye melo Yàlla la. Moo tax yonent bi daana wax ne jël màggal seen buur yi, parce que ñoom ñooy takkandeeru Yàlla ci kaw suuf. Nga xam ne kon buur bi nekkut waaye Yàlla moo ne, parce que takkandeeru Yàlla foo gisee rek jëmm Yàlla nga fa. Waaw, léegi nag yow soo yaakaar ne yaa moom nit ñi, dégg nga, te fekk ràññewoo Yàlla, ràññewoo te jël lii bi Yàlla def ci yow, su boobaa nag yow xalkande moo la ci fekk rek, dégg nga, nim xalake woon Firawna. Moo tax yonent bi ne maa ngi leen di ragalal Yàlla tàllal àddina ci yéen, ubbi àddina ci yéen ci wërsëg ak lu nekk, waaye mujj gi ngeen bànneexoo ko. Yaa ngi dégg, comme nit nga xamante noonu la ko bànneexoo woon, kama tanaafasuha, dégg nga, fa tuhlikakum, dégg nga, mu ne comme ni nga xam ne noonu la ko bànneexoo woon ñi leen fi jiitu, yaa ngi dégg, su boobaa àddina bi xalak leen, kama ahlakathum, comme ni mu xalagee woon ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen jiitu. Moo tax nañ bàyyi xel àddina bii, yaa ngi dégg, dafay xalakaate.
Dégg nga, yaani lim ci namm bi raxbati fiha, bëgg àddina. Waaw, bëgg àddina xalak na ñu bëri. Waaw, bëgg àddina xalak na ñu bëri. Moo tax Baay radiyallahu anhu doon wax ne araakum mulukul ardi la shakka fazhadu, waaye adduniya ka ahlaami nawmi. Dégg nga, gis naa leen fabsiru, gis naa leen ngeen nekk buuru suuf. Yaa ngi dégg, mu ne waaye faw na ngeen dëddu àddina. Boo dëddut àddina, boo nekkee buuru suuf rek mbewte mun na la sonal. Waaye nga gis ne nag boo dëddoo àddina, yaa ngi dégg, jublu Yàlla, da nga xam ne nguur, yaa ngi dégg, melo Yàlla la. Di nga xam ne alal melo Yàlla la. Di nga xam ne xam-xam melo Yàlla la. Waaye di nga xam ne mbooloo itam melo Yàlla la. Ñeent yooyu yëpp dafay dofloo nit, dafay bewloo nit. Waaw, waxtu wu la ñëwalee nag, xamal ne loolu yow doo ci dara. Dégg nga, melo rek la ci melo Yàlla yi, bu mu tax nga jeexu yow ba nga bew ci kaw kenn. Dégg nga, nekkal nit ku simple, nga ànd ak nit ñi comme ni nga xam ne noonu la waree. Dégg nga, loolu moo tax mu ne damay bañ ngeen jeex ci àddina, bëgg àddina lool. Waaw, bi raxbati fiha. Dégg nga, maanaam ngeen bëgg àddina ak li ci biiram. Dégg nga, fa tashghalukum bi jamiiha. Mu ne su boobaa dina leen yitteel nekk di dajale àddina rek. Waaw, di dajale àddina rek, di dajale àddina. Fa taqillu taatukum. Dégg nga, mu ne ngeen néewal seen topp Yàlla, ngeen néewal ko. Su boobaa nag lan moo leen ci fekk? Wa taxsulu baynakum al adawatu bi sababiha. Mu ne su boobaa lim leen di indil mooy di ngeen nekk di noonoo ci seeni biir. Yaa ngi dégg, te loolu mooy li am. Ñu bëri ñu ngi noonoo tey alalu àddina rek la. Ñu bëri ñu ngi noonoo tey nguur rek la. Ñu bëri ñu ngi noonoo tey bëgg njiit rek la. Yaa ngi dégg, loolu àddina rek la. Parce que démb boo ñaa ñu ngi gis fii nii ñoo xam ne ñu ngi xëccoo seen tam weer, seentu weer. Kii naan duma jiite, kii naan man maay jiite, kii naan nangam ak nangam. Seentu weer lu ci jar xëccoo, ak lu ci jar jiitu, loolu dara dara xëccoo ci njiit, loolu dara jaru ko. Parce que li ci nekk ci biir rek moom moo tax dara dara leneen nekk ko ci lu dul, dégg nga, la nga xam ne ñu ngi leen koy jox ci biir, loolu moom moo tax ñu koy xëccoo. Dégg nga, Yàlla waxu leen woon loolu. Yàlla daf leen waxoon ne fa firru ilallahi, waaye yéen ngeen dem ba soppi aaya bi, ngeen def fa firru ila dunya, yéen a ngi daw jëm ci àddina. Waaw, soppi leen seen àddina bi muy Yàlla subhaanahu wa taala, ngeen jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci àddina bi. Moo tax loolu feeg bàyyiwu leen ko, ci noonoo rek ngeen di dëkk, du ngeen juboo mukk. Waaw, ci noonoo rek ngeen di dëkk. Moo tax wa taxsulu baynakum al adawatu bi sababiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.